Ñu koy dooree ay kàddu yoo nga xamante ni si le premier ministre tey yëkkati na ko à travers li nga moo nekk benn conseil interministériel bu ñu doon def, jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk la justice. Ñëw na ca ak itam lu mu wax madame Yacine Fall, comme quoi que le système est toujours intact. Beneen bi te itam la mu xam ne mooy que ni actuellement nii day nekk dëkk bi def lu la neex te du am li nga xam ne moo nekk benn suite judiciaire. En tout cas, la mu évoqué rek mooy li nga xam ne moo daal di nekk justement li ñuy tudde benn sabotage judiciaire. Xëy na noonu la ko jàpp ci li nga xamante ne si moo nekk dossier. Alors mbir mi tamit dëkk bi, est-ce que mën nañ jàpp ni c'est le ministre de la justice wala le procureur wala dëggantaan les magistrats ñoom ñooy àtte ba ñu bëgg a jël coûte que coûte ko ni nii dañ leen a war a jàpp tëj leen ci kaso? Beneen des mooy que ni est-ce que aussi le premier Doudou li ñu libéré ñenn ñi nga xamante ni jàpp na leen tamit, loolu bokkul ci li ko def effet actuellement nii?
Waaw, gis nañu ci yenn médias yi ñu bind ne Ousmane Sonko dafa am lu ko naqadi trop tey ba mu yeewoo ci justice am. Ah, justice am la de, moo leen fal de, justice am la, moo leen fi teg. Ñi fi nekkoon jamonoy Macky Sall, yaakaar naa ni ne woon na ñooñu c'était des magistrats corrompus, du dëgg? Ñoom Maham Diallo ak ñeneen ñi ci tegu woon, l'ancien procureur de la République, nga xam dañ fi nekkoon doon def liggéey bu am solo, défendre réew mi, protéger ko si saay-saay yeeg wëyu yi nga xam dañ jógoon pour ne Sénégal kenn du fi yeewoo si jàmm, ñooñu taxaw protéger réew mi. Yaakaar naa ni ba mu ñëwee moom jël pouvoir bi, dafa jàppoon ni magistrat yooyu baaxuñu. Évidemment mu jël leen, affecté leen nu mu gënee sore Dakar, ne da leen sanctionné, ne moom fi mu toll nii vrai magistrat yi la bëgg pour ñu ñëw yor justice am. Waaw, léegi nag bu fekkee ni yow yaa tànnoon sa ay magistrat, tànnoon sa ay procureur, tànnoon sa ministre de la justice, amoo ci ñoom satisfaction, ñooñ defuñu dara, yow mi leen tànn yaa xamul dara. Loolu mooy dëgg. Mais mbir mi dañ la ko jox pour nga doxal ko.
Non, mais magistrat aussi, les magistrats de chaise mën nañoo def les kuréel ba mu des les magistrats de chaise aussi.
Non, foofu sax dafa sore aji. D'abord, balaa ñuy ñëw ci magistrat yi, si liñ leen yoon may ak yooyu ak ni ñuy liggéey ak indépendance bi ñu am. Ñëwal d'abord si ki nga xam ni moom mooy xool ñi ko neex mu désigner leen, tànn leen. Moom moo désigner ministre am, moo désigner procureur am, moo désigner ay magistrat am. Ñi ko ñi mu gëmatul mu jël leen, dàq leen ne xamuñu dara. Mais léegi bu doxul, moom ci boppam moom moo am problème, parce que xëy na moom ñamu leen li na mu leen liggéeyloowee ak dossier yi mu leen jox, moom ci mi leen jox dossier yooyu ak jaakaar ni ñooñ da leen war a jàpp. Amaana man dama jàpp ni dossier yooyu moom xamu ko wala maîtriser wu ko. Parce que nag mbir balaa nga koy yóbbu ci yoon, da nga koy maîtriser. Yoon dafa am aji, yoon dafa am présomption d'innocence. Principe la. Tant que jugé guñ la, àtte la, condamné la, yoon nee na defoo dara.
Defoo dara.
Loolu mooy principe condamné, mooy principe bu présomption d'innocence. Te Ousmane Sonko xamul présomption d'innocence, xamul nit ñu yóbbu ko ci yoon mu défendre boppam. Justice du li nga foog souvent mooy am. Dossier la, dañuy teg preuve yépp ba xam preuve yi matee na pour ñu jàpp la wala mateewul pour ñu jàpp la. Loolu magistrat bi loolu lay liggéey, ci loolu lay liggéey. Du yow li la neex ak li nga bëgg ak li sa camp ak li sa ay militant soxla la leen di defal. Bu boobaa nekkatul justice.
Bien sûr.
Constitution bi nag moom, bu ñu ci ñëwee, magistrat bi dafa indépendant. Gis nga, Ousmane Sonko dafa bokk ci lu mu xamul.
Muy lan?
Mooy magistrat yi nekkuñu sous la tutelle de l'exécutif. Loolu dafa bokk ci lu Ousmane Sonko xamul.
L'indépendance de la justice.
Da ko xamul, maîtriser wu ko. Moom pour moom magistrat benn fonctionnaire la boo xam ne da nga koy joxoñ baaraam fu ko neex koy jëmale ko fa, alors que le magistrat, article 88 de la constitution daf ne la benn: Le magistrat n'est soumis le juge, les juges ne sont soumis qu'à l'autorité de la loi dans le cadre de l'exercice de leur fonction. Maanaam si ni ma la ko mën a misaalee, juge bi xëy na mën na am kilifa gu ko féete kaw, koo xam ni moo koy nommé, moo koy affecté, moo koy wax li kii ni ñu koy waxee ci yenn orientation yi. Moo am na koo xam ni mooy définir politique pénale bi, mu koy appliquer. Mais maanaam ci wàllub liggéeyam, fi nga xam ne maanaam dafa war a àtte, dañ ne la le juge n'a pas de patron, loi bi rek lay topp. Loolu la Ousmane, nuance boobu mooy problème mu Ousmane Sonko. Ci biir commandement bi, juge bi mën na am kilifa ko féete kaw, waaye ci wàllu wax droit, àtte, tëj wala tijji, juge bi amul foofu kilifa.
Ci loi bi rek lay sukkandiku.
Loi bi kese kese kese.
Mooy njaatigeem.
D'accord, mais tamit est-ce que cette sortie du premier ministre bi jàppoo ne amul leen lu ko motiver? Parce que gis nañ barki dee ñu ni le pôle judiciaire financier, lu toll ci 1090 dossiers teg nañ ko, lu toll ci 600 dossiers yaakaar naa teg nañ ko sur la table, 1090 arrestations, ñu bëree bëri, 335 milliards de francs CFA pour li nga xam ni moo daal di nekk mbirum yak caution yu ñuy joxe. Est-ce que tamit loolu bokkul ci lu mu gën a motiver la sortie premier? En plus wax nañ ni am na ay hauts fonctionnaires yoo nga xamante ni si actuellement ñu ngi dans le viseur te dañoo def li nga xam ne moom moo nekk mbirum enrichissement illicite biir l'administration sénégalaise.
Waaw, xam nga d'abord fi ñu war a njëkk taxaw d'abord mooy ñu wax d'abord si kaw si dara que ni gis nga aji Ousmane Sonko, bu ñuy wax waxu justice ak justice bu yéex wala justice bu doxul wala justice buy def naka sudul noonu, Ousmane Sonko moo dafa war dem toogi ne xam ni débat boobu waru cee bokk. Ousmane Sonko war na am sax kersa di jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen justice bi doxul, parce que man li ma gëm aji gëm ko mooy Ousmane Sonko, xaw ma kan la justice bi beralul loxo, waaye moom ci la ci moom bokk ci. Mais parce que xoolal fii Sénégal la ay nit ñu bare faatu ci 2021 ci wàllu xeex, xuloo ak problème yoo xam ne Ousmane Sonko moo ko sooxe woon ak waa partem ak waa Pastef. Ñu ne loolu dañ koy lijjanti, ñu naan leer nag leerul, ñi naan amnistie bi dana ko jël en compte, ñi naan du ko jël en compte. Ñu nekk ci loolu di ko régler. Ousmane Sonko lan la def? Demul fii ay juge ci boppam jox ko non-lieu.
Ah ouais.
Kenn yëgul, kenn tinul, procès amul, enquête amul, kenn gisul, kenn déggul. Yow suba rek ñu ne Ousmane Sonko am na non-lieu, Bassirou Diomaye Faye am na non-lieu. Waa léegi justice bi muy critiquer, xanaa du moo ko jox non-lieu moom? Kon bu justice bi àttewulee ñi jël xaalis bi ñi muy wax, waaye moom tamit ñi nga jiiñ jiñ ko jiiñ ci ñi nga xam ñoo fi dee, justice bi àttewu ko, dañ ko defal non-lieu. Moom jàpp na jàpp ni rek, moom na jàpp ni ñi muy jiiñ xaalis bu ñu rëccee rek, na jàpp ni moom tam dafa rëcc yoon. Ousmane Sonko noonu la rëccee yoon. Non-lieu bi mu am, kenn amu ko Sénégal. Da ngay dégg keneen ku ñu fi jox non-lieu ci wàllu affaire nit ñu dee, ci wàllu manifestation, si wàllu ay nit yu ñàkk seen bakkan, si wàllu ay nit yoo xam seen bagage dafa yàqu, dëkk boo xam ni appel à l'insurrection yépp am fi.
Ah non non.
Yow ñu woo la ba nga ñëw ne la defoo dara, te ki la ko defal mais juge la. Te pourtant système bi ngay critiquer noonu, système boobu moo la defal privilège boobu. Yow Ousmane Sonko, da nga mës a dégg Ousmane Sonko ne sama non-lieu bi d'accord ma ci? Mosoo ko dégg.
Ah non non non.
Mosoo dégg mu ne sama non-lieu bi d'accord ci. Waa léegi yow justice bi bu la joxee kayit bu baax nga jël dugal sa poche. Keneen bu ko justice joxee kayit ne ko defoo dara, demal ñibbi, nga ne kayit boobu baaxul. Waaye yow sa kayit bu la justice di joxe Ousmane Sonko baax na.
Bonne justice la ñu bëgg finalement.
Non, maanaam Ousmane Sonko dafa bëgg justice boo xam da koy da dafay nekk taalibe Baay Faalam. Te aji loolu mënta am Sénégal. Constitution bi dafa leer, article 90 dafa ne la: le pouvoir judiciaire est indépendant du pouvoir exécutif et du pouvoir législatif. Dafa indépendant.
Tout à fait.
Ousmane Sonko amul droit toog naan justice bi dox nag doxul, du rôlam. Du rôlam. Xam nga nan la mel? Magistrat yi toogoon tey ci parquet bi naan ko Ousmane Sonko, sa justice bi, sa premier ministre bi dox nag doxul, xam nga dara, xamoo dara, am nga liggéey nga wala liggéeyoo. Lu tax ñooñ ne pat? Lan moo tax magistrat yi ne pat, du ñu wax ci exécutif bi? Parce que day indi empiètement. Séparation des pouvoirs da ko bañ. Ousmane Sonko li muy def nii, séparation des pouvoirs da ko dàq. Mënoo nekk ci exécutif bi, mais saa yoo yeewoo di critiquer judiciaire bi. Où est la notion de séparation des pouvoirs? Mooy li ma la wax, dafa mel ne rek tey nga jëloon kenn koo xam ne maanaam député la, nekk Assemblée nationale, taxaw di naan magistrat yi liggéeyoo leen. Mais c'est-à-dire que loolu rupture séparation des pouvoirs la. Chaque pouvoir dafa am lu ko yoon may.
Bien sûr.
Est-ce que mës nga gis kii nu ñu koy xeeti député yi voté loi, magistrat yi taxaw fay naa leen seen loi baaxul? Déedéet. Conseil constitutionnel ngay dem mu xool ba xam loi bi baax na ak baaxul. Boo ko joxee magistrat yi, magistrat yi dañ koy appliquer, parce que loolu mooy séparation des pouvoirs, ku ci nekk ak sa liggéey. Mais nag Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, waa Pastef, jàpp nañ ni justice bi dafa war a nekk justice boo xam ni dafay bokk biir Pastef. Mënta ne justice bi nekk lu fi ma Samba, nekk lu fi ma Demba, dañ koy jox ay dossier. Aji foofu laay ñëwee ci affaire wu CENTIF. Xam nga aji, gis nga CENTIF moom dama jàpp ne dañ ko war a tëj.
Ah.
Waaw, CENTIF moom dañ ko war a ne ràpp tëj.
Pourtant mu ngi def liggéey bu am solo.
Delloo ñu Suñu ay fauteuils yi fa ne, suñu ay meubles, delloo ñu suñu budget xaj na si ñun bañ fa leen fay. Ñoom nag ñi fa nekk di fa liggéey, mën nañ leen affecté seen service, ñu continuer seen liggéey. Man dama jàpp ni CENTIF échoué na bu yàgg.
Lan mooy firndeel échec gu CENTIF?
Bien. Xam nga, dafa am ñetti dossiers yii mooy marqué ni man, pour man, jàpp naa ni CENTIF daf ci échoué.
Mu yan ak yan?
Aji, fii lañ waa CENTIF yi génn def ngandam maamal conférence de presse. Yaa ngi koy fàttaliku, non?
Ah oui, bien sûr.
Keroog lan la ñu teglu ci deru Farba Ngom, Tahirou Sarr, Lat Diop? Ñu taxaw si ñett yooyu rek. Ñett yooyu kese. Ñoom waxuñu ne am nañ ay preuves yu leer. CENTIF waxuñu woon loolu. Waxuñu ñu woon ne enquête yi lépp amul dara lu si lëndëm. Waxuñu ñu woon ne alalu Sénégal gii ñuy jël dañ koy delloo si. Waxuñu ñu ko woon ci conférence de presse bi. Waxuñu ñu woon ne amul sax ay caution, lii dañ koy topp ba mu jeex. Képp ku jël alalu réew mi, daañ la topp te di nga ko delloo si.
Def na conférence bu rëy keroog.
Conférence de presse bu rëy, woo presse nationale, woo presse internationale. Fan la mujjee? Chambre d'accusation, contestation sérieuse, ku ci nekk génn ñibbi sa kër. Aji, ku mënul lijjanti ñett dossier, mënoo lijjanti 1000 dossiers. Bu ñu tardé réew mi, dama ne.
Merci.
Non, dama lay wax rek. Ku mënul lijjanti ñetti dossier, buñ ñu tànqal. Xam nga luy dëgg, aji, mooy liggéey bu ñu la ko joxatee joxee te mënoo ko defee ni ñu ko war a defee, te mënoo am résultat. Aji, mënuñu bàyyi suñu ay soxla di leen fay par mois, ñuy téye appareil judiciaire bi, bis bu Yàlla sàkk, convoqué guddi, convoqué bëccëg. Ñi ñu fa jàpp, seen mbokk yi di yekk añ, di togg añ, reer ak ndékki, di yóbbu Rëbës. Ñu amate nit ñi un mois, 2 mois, ñii tëdd ba ay 11 mois, ñii tëdd fa at bu teg. Mais aji, loolu yëpp mujjeewu lu dul contestation sérieuse. Ku si nekk ñu la ñibbi sa kër, takkal la bracelet électronique. Amul benn dërëm bu ñu génnee ci milliards yooyu ñu fa tudd. Mais aji, loolu problème la. Waa léegi nag ñu bëgg a wëlbatikuwaat encore. Ku mënul régler ñetti dossier, tourné naan ñu mille et quelque, xaw ma nangam dossier. Loolu dama jàpp ni yàq xaalis la, tardel Sénégalais yi la. Mais aussi, te lu ci gën a garaaw mooy.
Mooy lan?
Xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef la. Parce que ñun fii li ñu fi gis mooy CENTIF day jiiñ ay nit te gis ñu benn dara lu mu teg ci table ji. Loolu mooy dëgg, aji. Bu ñu naxante wala ñu raay wax ji.
Condamnation da amagul moom.
Liñ fi gis mooy jiiñ ay nit. Da nga siy dégg procès CENTIF ba mu commencé fonctionner ba léegi, da nga gis koo xam ni taxaw na procès si dossier boo xam ne CENTIF moo ko indi. Kan moo si taxaw procès? Kan lañ ci àtte? Kan moo la leer ni def naag deful, aji? Kan moo la leer? Amul kenn kum la leer. Amul kenn ku ñu ne ñetti dërëm yii fekk nañ ko ci kontam. Lan la ñu fi waxul fii? Xaalis ba gis nañ si ñoom ay lii, ñii ay terrain, ñii évaluer. Dem nañu ba cautionnement sax, bu ko nit ñi indee, ñu ne ñoom duñ jël caution, xaalis dañuy jël, parce que li ñu def c'est grave, mënuñu si nangu ay cautionné ay kër ak ay yu kenn xamul. Ku mel na Farba dem na ba indi caution xaw ma 200, xaw ma 50, xaw ma ñaata milliards en terme de valeur ay terrain ak yooyu, ñu ne duñ ko jël. Aji, CENTIF, gisuma ñetti dërëm bu ñu jël, bu ñu génnee bu tabax hôpital. Gisuma CENTIF génnee ko. Gisuma un franc bu CENTIF récupéré bu tabax dispensaire, école noonu. Nañ waxante dëgg, aji. Jëluñu si policiers yu bees, jëluñu si gendarme yu bees. Gisuma ñetti dërëm yoo xam ne gis nañu compte laa la wax de, boo xam ne ubbi nañ ko, ñu ne lii de alal ji CENTIF jël, milliards yu bari yi CENTIF doon liggéey, macha Allah, mi ngi ci compte nangam, dem leen ngeen ubbi ko, ngeen récupérer xaalis bi. Aji, loolu kenn gisu ko. Nous avons toujours benn organe boo xam ni chaque jour il fait l'actualité si jiiñ ak ci ubbi ay dossiers, mais dossiers yooyu amul benn bu mu ci yeggale ba mu jeex. Mais loolu, est-ce que Sénégalais yi mérité nañu continuer mais ñu ñuy tympaniser waat ak de nouveaux dossiers? Aji, nañu teg lii ci suuf. Loolu mooy dëgg.
Doy na waar.
Échoué nañu comme ni CREI yi échoué woon. Li ci am nag mooy, man dama considérer que ni xaalis boo koy wax ba siy jàpp nit, man dama jàpp ni xaalis boobu da nga war a am traçabilité am, da nga ko war a mën a tracer. Aji, xaalis boo mënul tracer, mënoo si jàpp nit. CENTIF foofu mooy problème am. Organe bi moo amul capacité, man pour man, matériel pour mën a tracer li muy wax ak pour mun ko génnee. Néew ma ils sont incompétents, dama jàpp dañu échoué. Xam nga nit mun nga compétent pare échoué. Néew ma ils sont incompétents de. Ay magistrats lañ, nangul nañ leen ko, amul problème. Jàng nañu, am nañu diplôme yi, am nañu xam-xam, amul problème. Mais aji, bu fekkee ni mënoo tracer xaalis, xaalis traçabilité la.
Bien sûr.
Da nga naan kees gii la jógee, dugg kees gële, compte bi la jógee, dugg compte bële.
Blanchiment d'argent, da ngay wax ni blanchiment bi, xaalis bi fee mu jógee, source bi baaxul. Fa mu ko activité bi ko may wala activité bi mu déclaré, activité boobu du activité bu légal.
Mais ñu ci ëpp ñoom seen xaalis trésor la jóge aussi, te lu jóge trésor ki mënu ko
Mais moom laa lay wax, aji, dama ne aji, gis nga, bu fekkee ne da nga bëgg def justice, li ngay def daf lay wóor, da nga koy xam. Justice du hésiter. Man lii ma gis hésitation la. Tâtonnement la.
Merci.
Voilà, man tâtonnement laa fi gis. Ba pare xañ nit ñi nag, te loolu ci gën a metti, doomu jàmbur yi ñuy xañ seen liberté ndax ay soupçon. Mais aji, bu tu te rends compte, CENTIF soupçon mu yóbbu la kaso, soupçon.
Ah ouais.
Maanaam aji col bii mu sol rafet na, 500 000 lay jar, aji waru koo mën a am. Ay nit dénoncé la, nga soupçonné ne aji xaalis bi waru koo mën a am. Immédiatement, lan lañ la wax seen article 66 bi?
Mandat.
Bu ñu soupçonné, procureur, le ministre de la Justice bu jotee rapport bi, rapport bi da koy transmettre immédiatement le procureur de la République. Le procureur de la République a l'obligation légale mu jàpp la.
Mandat de dépôt.
Mandat de dépôt la. Waa léegi, mais léegi nag après mu des nag nga bëgg nga mën a prouver ni que ni aji lii mu sol blanchiment d'argent la, alal la joo xam ne liggéeyu ko. Aji moom tamit prouver ni alalam da ko liggéey, fii ak fii la ko jëlee, lii mooy activité am, def ay contestation sérieuse. Mais aji dañ koy bàyyi mu ñibbi.
Tout à fait.
Balaa nga ngay jiiñ nit, aji, da ngay xam li ñu koy jiiñ, fan nga koy teg. CENTIF moo amul base solide yu muy jàppee nit ñi, loolu moo am. Parce que bu fekkoon base solide na, mais aji, nit ñi du ñu leen jàpp pendant des mois. Mais xam-xam, mais aji, duñ demandé wu lan moo tax dossier CENTIF yi mënul am procès.
Doy na waar. Ah, toujours c'est le procureur. Le
Mais amul benn procès bu ci am, amul kenn ku taxaw tribunal. Fan lay mujjee? Ñu dem ba ci biir xam ni CENTIF daan nañu, ñu suturaal leen, suturaal leen, parce que loolu mooy suturaal CENTIF. Da ngay yeew benn jour rek ñun la waa comme que dossier bi agsi na fii, gis ñu benn élément bu concordant. Chambre d'accusation déglu na la, entendre na la dans le fond. Leer na ne léegi say avocat taxaw nañu. Les preuves yi nga xam ne moom la ñu amoon, preuve yëpp écarté nañ ko. Dara du ci dëgg. Ñun la léegi mën nga dem sa ñibbi. Ba pare nag sagal la. Sagal justice bi. Takkal la fa bracelet électronique.
Bàyyi la fa.
Bracelet électronique pour lan la?
Vraiment.
Mais amuloo preuve. Li ngay wax mënoo ko prouver. Justice preuve la, aji. Justice du dama foog, du dama yaakaar, du sama xel dafa dem ci lenn. Déedéet, justice da nga koy teg ci ay éléments yoo xam ne ku ko dégg xam ne lii def kii dafa def.
Tout à fait.
Délit bi day constituer. Maanaam délit bi ngay ji nit ki wala crime bi dafay constituer, nit ki da koy def, nga jàpp ko loxo ci poche, indi élément yu leer, kooku dem kaso. Boo ko yóbboo tribunal du am lu muy mën a weddi.
Bien sûr.
Condamnation rek. Mais amu ci benn justice, benn ci li ñuy yóbbu justice malheureusement boo xam ne yegg na. Am nañ ci firnde, mujjeewul lu dul tooñ ay nit, tardel ay nit, tuumaal ay gor, yàq ay deru nit. Ba pare seen image tey malheureusement saltel nañ ko. Mais aji, loolu ban xeetu justice la?
Doy na waar.
Avec ça ñu fas yéene taxawaat encore naan ñu ay dañuy génnewaat ay dossiers yu bees. Mais xanaa balaa ngay génne dossiers yu bees yi, lijjanti dossiers yi yàgg yi. Yow mën nga am dossier Farba Ngom, mënoo ko régler. Dossier Lat Diop nga ne woon corruption, mënoo ko prouver. Dossier Tahirou Sarr nga ne ñoom mook Farba 125 millions.
Mënoo ko prouver.
Mënoo ci indi benn firnde. Tu es incapable de prouver ça. Ñi mën a wax ñii ñëpp ñu ngi seen kër tëdd. Nga naan ay da ngay créer waat ay yeneen dossier, te yow yi jot a jàll mënoo ci def dara lu nit gis. Mais aji, yenn yi nag sa waay, c'est manquer de respect aux Sénégalais.
D'accord, merci.
Dañuy fàttali nag ne dañ leen di fay suñu xaalis. Dañu am budget, état bi di leen jox suñu ay dërëm, di ko collecté ci ay baadoo la ñoo xam ne yoruñu dara, di leen ko jox, ñu leen mu nekk ay salaire yu duur ñu leen koy fayee. Loolu nag man dama jàpp ni état bi nag jot na mu taxaw si. Bu fekkee ni CENTIF mënul def liggéey bi wala capable mener à bon ses missions, mener à terme ses missions, mais nañ ko dissoudre, jàll ci leneen. Loolu mooy dëgg.
Plus simple que bonjour. Merci beaucoup Djibi, c'est important. Mais ba ñu jóge justice, bëgg naa taxaw ci benn actualité boobu daanaka semaine bi yëpp vraiment ba léegi.